Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV, def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani hala maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi xalifa général Sëñ Muntaxa Basiru, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral cëram. Di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax. Ñoo ngi fi di ànd ak waa Khidma 28 TV, ñu fas yéene ñëw fi nga xamante ne mooy ci waañ wi, ñu ànd ko jëwriñ ji. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak waa Khidma 28 TV, tur bi ak sant bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi tudd Mamour Ba, président daayira Muxsinina wal Muxsinaat, soppee Serigne Mbaye Diakhaté. Ñu nekk fii ci waañ bi nag di màggal Serigne Mbaye Diakhaté, bis bi Serigne Touba mujjoon Xuru Mbàkke. Ñu koy màggal at mu jot, ñu koy màggal, ñu fas yéene ko ànd ak waa dëkk bi yëpp. Di sant Serigne Touba bu baax, di sant waa dëkk bi yëpp, di sant sama waa daayira bi nga xam ne ñoo ma jàppale ci waañ bi ci suba ba léegi, démb ba léegi daanaka kenn nelawut, ñoo ngi ànd ak ñun ci liggéey bi, di ko taxaw ko lépp loo xamante ni war nañ fee liggéey rek ñu liggéey ko, ànd ko waa dëkk bi yëpp. Di sant Sëñ Tuubaa bu baax, sant Sëñ Mbay Jaxate bu baax mi nga xam ne moo woote màggal gi fii. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte kontaante bu baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, macha Allah, ci nuyoo bu am solo bi. Xam naa ñoo ngi leen dikk fekk leen fii ngeen di xidma Serigne Touba, nekk ci waañ wi. Xam naa sonn ngeen ci lool. Lan ngeen ñu mën a wax daanaka li nga xamante ne moo nekk ci waañ wi, xeeti togg yeeg yooyu noonu?
Waaw, fii ñu ngi togg nañ fi ceeb, ay lii nii ay ceeb yàpp la, luy tolloog 15 mbana taal nañ ko. Taal nañ tamit mbaxal, ñeenti mbanay mbaxal ak ay tufe tamit togg nañ ko pour berndeel gan yi, lépp ci berndeel gan yi rek. Waaw, di sant Sëñ Tuubaa bu baax.
Soxna si, asalaamaaleykum, tur bi ak sant bi.
Waaleykum salaam. Ginnaaw bi ñu nuyoo, di sant suñu waa daayira bu baax a baax, di leen ziar. Tudd Kole Cissé Xuru Mbàkke, soxna Kole Cissé Xuru Mbàkke.
Waaw, soxna Kole Cissé Xuru Mbàkke, ñu ngi lay ziyaare bu baax. Ñun ñoo ñëwoon fi nga xamante ni ci waañ yi, fas yéene ànd ak yéen liggéey bi. Lan nga ñu mën a wax bi ngeen xëyee ba néega ni ci màggal gi ak préparation bi, añ yeeg yooyu noonu, ak li nga xamante ni ak xéewal yi, ak sa mbokki soxna yi nga xamante ni ñoom nga àndal liggéey bi ci waañ wi?
Bi ñu xëyee ba léegi nag moom ñu ngi si waañ bi di togg, tàngal café bi ak togg beeg yëpp ñoo ngi ci. Togg fii ay ceeb, ay mbaxal, laax bisaab, ay ndekki, salade, yëpp ñoo ngi ci. Xale yu góor yi si tàngal café gi, ñu nag mbokk jigéen ñi ñëpp di ko def ni ñu ko waree ak ni ko sëñ bi bëggee rek. Si suba ba léegi nag moom ñoo ngi ci di sant suñu mbokki jigéen yooyu, mbokki daayira bi yëpp, di leen wax ne nii rek lañ ko bëggee. Daayira bi moom dañuy ñaan Yàlla mu jëm ca kaw ca kanam, nii rek lañ ko bëggee.
Jërëjëf, macha Allah, soxna Kole Cissé.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV, def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani hala maahin maal absa wa safar.